Bés bi day yàlla su dikkee ci jullit ñi màggal ko, ndax laylatul qadr xayru min alfi shahr. Ginnaaw laylatul qadr xayru min alfi shahr, dañoo war a xam ban cëslaay la am ci diine ak wàccuwaayam. Bu ñu noppee ci waxtaan ne jën cëslaay la am ak wàccuwaayam ci diine, incha Allah rabbi daañu waxtaan jëmmi laylatul qadr ak Serigne Touba. Te ku wax laylatul qadr wax alxuraan, ku wax Serigne Touba wax alxuraan, ku wax Serigne Touba mënoo wax laylatul qadr te tuddoo Soxna May bintu Xaadimu Rasuul. Wàccuwaay yi nga xam ne joxoon na ko laylatul qadr ak jagle gi nga xam ne am na ko ci yoonu murid. Kon dañuy gàttal foofu suñuy kàddu, daal di jox sëñ Xaadim Jóob mu defal ñu ab jàngat ci tomb yooyu nga xam ne tudd nañ ko, incha Allah rabbi. Ñuy ñaan mbooloo mi yëpp ñu maase ci teewlu waxtaan wi, ndax lu ci tuuri tey jariñ ñun ñëpp ñu bokk ko bi jaar ñu ci tuuri ñu jariñ ñun ñëpp ñu booloo maase jariñ ci bi jax rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah, sëñ Xaadim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وصحبه ذوي الوفا ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الجزاء. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare te di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk, bi nga xam ne dafa làmboo ay guddi ak ki bëccëg yu tedd te màgg ca suñu boroom. Di yeesalaat bu baax a baax suñu njëbbal ci Seexul Xadiim ci tawfiix gim ñu defal ba ñu mën a taxu fii di màggal guddi laylatul xadar. Laylatul xadar da di tomb boo xam ne bii dafa am solo lool, te àdduna dafa baaxoo wala dañoo baaxoo tomb yu mel nii nga xam ne day am solo, bu agsee ñu taxaw di ko jàngat, di ci fàttaliku ba pare di ci jariñu ngir ay tawfiix yu ci suñ boroom def. Ndax saa su ne rek day am ay tawfiix yuy wàcce ci ay saa ak ay jamono. Ndax da ngay dégg yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ci waxtu yeeg jamono yi ak saa yi, nee na: inna Allaha xalaqa al ayaama faxtaara minha yowma aljumaa wa xalaqa suhuura waxtaara minha sahra ramadan waxtaara lay wa xalaqa layaali waxtaara minha laylatal qadar. Niki noonu ba mu àgg. Nee na suñu Borom subhaanahu wa taala dafa bind bés yi, tànn ci bésub àjjuma muy bés bi ci gën. Ñaare ba mu tànn ci weer yi, bind weer yi, tànn ci Ramadan mu gën, tànn tamit lépp barab yëpp mu tànn ci jàkka yi mu gënal ko ci barab yi. Nee na bon na ngeen màggal guddi gi gën a màgg ci guddi yi, ci bés bi gën a màgg ci bés yi, ci weer wi gën a màgg ci bés yi, ci barab yi gën a màgg ci bés yi, ci barab yi gën a màgg ci barab yi. Bon tomb la boo xam ne bii bu am solo la, muy laylatu xadar. Comme ni ko Sëñ Maamun waxee, da di bu ñuy waxtaane day baax ñu teqantal Wala ñu def ay tomb yoo xam ne yi ci lañ mën a tënku pour gën a yombal li ñuy wax, ki koy déglu tamit mu gën a nosu ci moom, mu gën koo xam, mën koo gën a mën a teewlu. Moo tax bu ñuy waxtaanee laylatul xadar, dañu njëkk a wax lan mooy maanaa laylatul xadar. Baat bi buñ ko waxee, lan mooy maanaa mi. Ñaareel tomb bi nga xam ne ci lañ moom lañ ciy teg mooy wàccuwaay bi nga xam ne laylatul xadar moom la am ci lislaam. Ñetteelu tomb bi mooy Cheikh Ahmadul Khadim digganteem ak laylatul qadar. Tomb boobu, tomb ñetteel boobu nag, buñ koy wax day aajowoo ñu am ay leeral yu ñu defaal ci biir, mooy wax Serigne Touba digganteem ak laylatul qadar ak Soxna May ak mboolem yoonu murid daal na muy doxee ci biir, day aajowoo ñu leeralaale ko ci biir. Tomb ñetteel bi nag ak muy tomb mujj bi nga xam ne ci lañuy daanele incha Allah, mooy wax ngëneel ak dundal laylatul qadar. Bon, comme niñ wax rek, dañuy tàmbali ci tomb bu njëkk bi, muy lan mooy laylatul qadar. Buñ ko waxee laylatul qadar, buñ ko waxee ci ab làkk, ñaari baat la boole, mooy layla ak alqadar. A layla buñ ko waxee ci arab mooy guddi. Guddi ku ne xam na ko, mooy li tàmbalee ginnaaw ba jant bi soyee ba fajar fenk. Loolu lay firi ci arab a layla. Bu dee baatu bu xadar nag, muy baatu bu xadar bi nga xam ne mooy xaaju ñaareel bi ci baat bi, am nay wute yu bari yoo xam ne borom xam-xam yi wute nañ ko ci, waaye dañuy jël ñaari yi nga xam ne moo gën a lëng ci baat bi, ci nga xam ne noonu lañ ko firee. Firi mu njëkk bi nga xam ne borom xam-xam yi noonu la ñuy firee lay alqadar, ñeen ñi dañ ne mooy ak màggal ak teral, tegtaloo aayab suñu borom bi nga xam ne ci lay wax ne wa ma qadara Allaha xaqa qadri, màggaluñ Yàlla këm nim yele ñu màggal. Tegtaloo aaya boobu ne ak màggal lay tekki ngir ni nga xam ne ci lañuy wàccee alquran ci guddi googu ak malaayika yi wàcc gi ñu wàcc ci bés ci guddi gu tedd gu màgg googu. Kon noonu la ñuy firee alqadar ci baat bi. Ñeneen ñi wax ne jubluñu ci loolu, waaye liñ ci jublu mooy dëxëñ gi nga xam ne suñ borom moom la dëxëñ laylatul xadar ba kenn mënu koo xam, wala boog ñu néew ci mbindeef ñoo ko xam, loolu lañ ci jublu. Daal di tegtaloo ayat suñu borom bi wax ne wa man qudira alayhi rizqa fal yunfiq mimma aatiyahu llah. Nee na képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daal dinay dogal mu téye ak mu téye wërsëgam, daal di koy nëpp, daal téye ko ba jotu ca, waaye teewul nag na ko nay joxe li nga xam ne moom la ko suñu borom jox rek. Kon ci gàttal baat bi buñ ko boolee loolu lay firi, mooy mën nañoo tënk ne daal mooy guddi laylatul xadar gi nga xam ne guddi gu màgg la, gu tedd la, te ñun dëxëñ ko kenn mënul jot, wala ñi mën a jot dëgg-dëgg laylatul xadar ñu néew la, suñ borom xamal leen. Kon baat bi loolu la. Waaye bu ñu fiiree baat bi ci ni nga xam ne borom xam-xam yi moom la ñu fiiree baat bi ci seeni wax, firi baat bi ci laylatul xadar mooy guddi gi nga xam ne moo gën a màgg ci guddi yi, te ci laylatul ci sahru ramadan rek lay nekk, ci weeru koor rek lay nekk. Ñu jublu ci bés bi nga xam ne moo gën a màgg ci bés yi, wala ci guddi gi nga xam ne moo gën a màgg ci guddi yi. Kon bu ñu waxee laylatul xadar rek, baat bi day dem ci xel yi. Laylatul xadar mën nañ ko wax bu ñu làkkoon jublu ci leneen, waaye borom xam-xam yi ñoom bu ñu ci làkkee jublu ci laylatul xadar rek mooy guddi gi gu màgg gu tedd gi rek lañ ci jublu. Kon foofu dañ ci gàttal comme waxtu yi yaatuwul, ñu jàll ci ñaareelu tomb bi nga xam ne mooy wàccuwaay bi nga xam ne moom la laylatul xadar am ci lislaam. Wàccuwaay bi nga xam ne moom la am ci lislaam nag, buñ koy wax buñ koy jàngat dañuy njëkk a dem ci alquranul karim, ñu xool ko fa.
Bu ñu demee ci alquraanu karim, da ngay dem ci suuratul Baqar aaya 185, suñ borom si subhanahu wa taala di wax ne: sahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqan, faman sahida minkum sahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar, yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Nee na suñ boroom subhanahu wa taala moo wàcce alquran ci alquran, moom moo ko wàcce ci weeru koor. Weeru koor nag li mu ci jublu mooy ci biir laylatul xadar la ko wàcce, ci guddig laylatul xadar la ko wàcce. Ndax wàccu alquran dafa am ñeenti anam, ñetti anam. Ndax dafa wàcce jógee ci xam-xamu suñu borom ba subhanahu wa taala, muy ummul kitaab. Ba mu fa jógee daal di wàcc ci lawxul mahfuz, mooy alluwaay suñu borom ñi nga xam ne ci lay bind lépp loo xam ne nar na koo dogal wala mu nar koo amal, ñu bind fa alquran. Wàcc googu moom la njëkk a wàcc. Wàcc nga xam ne ci la wàcc ci laylatul xadar nag mooy wàcc gi mu bàyyeekoo ci lawxul mahfuz ñëw ci baytul izza. Baytul izza ab barab la bu nekk ci sama u dunya. Sama u dunya mooy asamaan si nga xam ne moo ñu tiim. Alquran wàcc fa, nekk fa ci ay xew-xew, ci lay wàccaat nag. Xew-xew yooyu nag moo teqanteloo wàcc ci 23 ans, 15 at, 13 at, 20 at ci la alquran wàcc. Waaye guddi gi laylatul xadar ci la alquran wàcc. Kon day tegtale ne guddi ko màgg la, ndax alquran moo gën ci lépp loo xam ne mu ngi ci kaw suuf. Ndax da ngay dégg Sëriñ Tuubaa di wax ci naan: wa xarfun waaxidun min alqurani xayrun min nabiyina al adnaani. Benn araf ci alquran rek moo gën sax yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon li nga xam ne moo gën ci li nekk ci kaw suuf, bés buñ ko wàccee, bés boobu moo war a gën. Guddi guñ ko wàccee, guddi googu moo war a gën. Kon guddi gi guddi gu am dayoo la ci suñu boroom, ba tax mu tànn li nga xam ne moo ko gënal, li nga xam ne moo gën a am solo ci ay mbiram, mu wàcc ko ci guddi googu. Ba pare tamit ci alquran ba tey mën nga faa gisaat ne li tegtale ak màggam mooy jël gim jël aw saar jagleel ko guddi. Na ngay dégg suñu borom subhaanahu wa mooy saaru bu gàtt bi ma jàng léegi nii, mooy inna suratul qadar, inna anzalnahu fi laylatul qadar. Ñoo wàccee alquran ci biir laylatul qadar, guddi googu. Ah, wa ma adraka, ñu wax yéen saasam di wàqanteeg moom naa ko: est ce que yow sax yow xam nga laylatul qadar dayoo bi mu am? Wa ma adraka ma laylatul qadar, est ce que xam nga dayoo laylatul qadar? Laylatul xadri xayru min alfi sahri, guddi googu moo gën ci junniy weer, junniy weer yoo xam ne yi laylatul xadar nekk ci biir, guddi googu moo ko gën. Laylatul xadri xayru min alfi sahri tanazzalul malaikatu, boole ca tamit malaayka dañ cee wàcc. Kon ñaareelu ngëneel am na ci, malaayka dañ cee wàcc. Wa ruuxu fiiha, malaayka, waaye Jibril lañ ca biir, te Jibril moom mooy daanaka ki jiite malaayka yi. Kon mu ngi wax ay ngëneel yoo xam ne yi mu ngi am ci guddi gi. Wa ruuxu fiiha biizni rabbihim, ci seen ndigal borom la ñuy wàcc. Min kulli amrin, ci benn bépp mbir bu ñëw ci àdduna bu ñu war a dogal rek, ci bés boobu ci lañ koy saxal mu wëy. Lépp lu war a am ci àdduna, ci bés boobu lañ koy wéyal. Salaamun hiya, jàmm rek la ñuy dëkkee ci guddi googu. Xataa matla'il fajri, ba jamono yi bu ñu dem fajar di fenk. Kon dañu malaaka yi salma da ngay kii ñaar saa sam wax na ne malaayka yi bu guddi gi laylatul xadar jotee dañuy Jibril day taxaw ca Kaaba ga. Am na 60,000 laaf yoo xam ne yi ci laylatul xadar rek la koy tàll moom Jibril. Daal di taxaw ca Kaaba ga, daal di woo malaayka yi ne ñoo leen ñu wàcc jëm ci àdduna ci ndigalal suñu borom, ne ñoo leen ñu wàcc jëm ci àdduna ci ndigalal suñu borom. Ku ñu ñëw bu ñu wàccee nag, moom laaf yooyu bu Seydina Jibril tàllalee day dox diggante penku ak sowu, fépp lay mën a dem. Ku ñu fekk muy jaamu yàlla rek, ñu daal di ko nangul ay di ko ñaan suñu borom, ñaan yooyu muy ñaan pour suñu borom nangul ko. Te tamit Lépp lu baax boo koy def dañuy ñëw taxaw fekk ko di ko teewlu, di la ñaanal Yàlla ak njéggal. Ba guddi gi jeex nag, ba fajar jot, Jibril wax leen ne ñoo leen ñu dem, ñoo leen ñu dem. Wax nañ ne sax pay gi mu ngi koy feeñal ginnaaw bés ba nga xam ne korité, bu korité jotee ci lay malaayka yi ne sama jaam yii lan moo Yàlla ci ñoom ma fay leen ko. Malaayka yi ci lañ koy ñaan mu jéggal. Xam naa foofu day gudd, dañ fiy gàttal rek, ndax buñ fi xuusee dañuy dem rek di dem, dañuy dem ci sunna. Yonent saa salaam lan la wax ci laylatul qadar? Yonent saa salaam nee na wa man qaama laylatal qadari imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Képp koo xam ne taxawal na laylatul qadar ànd gëm Yàlla, di ci sàkku ay tiyaaba, di ci jëf lu baax, jéggal nañ la mbooleem li nga jëf ci ay bàkkaar, lépp lu ci jiitu woon jéggal nañ la ko. Kon day wane ne guddi ko guddi gu màgg la. Kon guddi gi ci lislaam lu màgg la, ndax ñu buñ demee ci alxuraan day fekk ay màgg ak màggaayam, ñëw ci sunna fekk ko fa, ñu ñëw ci mbooleem borom xam-xam yi nag ñu saxal ne guddi gi laylatul xadar moo gën ci guddi yi. Ndax borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci loolu, ndax borom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne sax daanañu wax ne ku mel ni Omar al Farid ne laylatul xadar saa su jegee sax góor Yàlla yi nga xam ne Yàlla may na leen tuuti ci moom dañ daan jàpp seen guddi yëpp muy guddi laylatul xadar. Wa kullu layaali laylatul qadri in danat kama kullu ayaami liqa yowmu jumaa. Bés yi yëpp dañ koy jàppee bésu dajeek suñu borom, jàpp ne tey la ñuy faatu. Waaye nag laylatul xadar saa su ma saa jegee rek bés yëpp laylatul xadar lañ koy def, ndax bëgg a dàkk guddi gi laylatul xadar pour am tiyaab bi ci nekk. Abu Talib al-Makki di koo xam ne sëñ bi ku mu fonk la, ku mu daan jëfandikoo ay waxam la, di ko topp ci lu bari ci ay waxam. Daana wax ne guddi la goo xam ne gi mbooleem ñi xam Yàlla guddi googu maanaam si bu Musaa jege, bu jegee rek seen bés yëpp day far doon laylatul xadar, ñuy taxawal guddi yi rek. Te Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom tamit kenn gënu koo fes ci borom xam-xam yi, ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji. Moom ku ne xam na ne laylatul xadar moom lu mu fonkoon la, lu mu joxoon cër la, lu mu joxoon ab wàccuwaay la, lu mu joxoon ab dayoo bu màgg la. Bon wàccuwaayu laylatul xadar moom ci lislaam ku ne xam na ne lu am ab dayoo la ci lislaam. Kon dañuy jàll ci ñetteelu tomb bi pour gën a mën a tënk rek, xëy na waxtu yi bañ ñoo ñett rek, ñu jàll ci diggante laylatul xadar ak sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku fonkoon laylatul xadar la, bokk ci gawari laylatul xadar. Ba tax na dangay dégg Sëriñ Basiru di nettali ci Minanul Baaxil Xadim naan boo ko masaa gis ba laylatul xadar ba weeru koor ñëwee day dënnam day yaatu, bakkanam ubbeeku ci li nga xam ne moom la dëgmal ci ay guddi yu màgg yu tedd, rawatina laylatul xadar mi nga xam ne moo gën ci junni junni weer. Ba tax sax muy daal di irtijaal, mooy jékki-jékki rek daal di taxaw wax te bindul deful dara, naan yaa xayra dayfin ata yaa sahr rabbin karim, naan yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Da ngay dégg muy irtijaalu di wax loolu, di wax, di ko wax, di ko baamu. Kon Sëñ bi ku fonkoon Laylatul Xadar la, ndax gis nga ni sëñ Bachir wax ne noonu la daan def, Laylatul Xadar da ko fonkoon ba tax muy dem ca yaa xayra dayfin boobu di continuer ba ci biir di tudd Laylatul Xadar, di wax ay ni ko Yàlla joxe ab cër, naan: yaa sahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatul qadri zaatil fadli wa ragadi. Yow suñu boroom, yow weeru koor bi nga xam ne yaay weeru suñu boroom, yow ki lañu suñu boroom subhanahu wa taala tabelee daal di ñu may bés bu màgg bu tedd boo xam ne mooy Laylatul Xadar bi nga xam ne moo gën ci junniy weer. Am na ku ñu naan Cheikh Baba Ibnu Mahmoud Adaymaani, daraan tagg Sëriñ Tuubaa sax, di ko wax ci ni mu fonke woon Laylatul Xadar, ba tax na guddeem yëpp bu Laylatul Xadar masaa jege rek wala weeru koor yëpp da koy jàppe Laylatul Xadar, naan: yaqumu layaali laylatan baada layla fa kullu layaali indahu laylatul xadar. Day taxawal guddi yëpp ci weeru koor, guddi yëpp sax da koy far def Laylatul Xadar ngir màggaay weer wi, waaye ngir bëgg a dàkk bésub Laylatul Xadar ci biir weeru koor yi. Waaye sëriñ bi ci boppam daal di wax ci làmmiñu boppam ne: bismillahi rahmani rahim, wa laqad sadaqakum allahu waxda, yaa sahra alqur'ani, yaa man xawa laylata alqadar, ishad li bi xayrin inda rabbika alazim alladi azzamaka, waliyashhad li kullu sahrin qablaka wa kullu sahrin ba'daka bima lam yakun li gayri wala yakun li gayri mimma yasru wa yanfa'u wala yaxurru abadan fi lxaali wal maali. Nee na maa ngi tàmbali ci turu suñu borom subhanahu wa taala, naan suñu borom mi nga xam ne moom rek moo dëggal moom dong ci weer wii di weer wi nga xam ne mooy weeru alquran, ñu wàcce alquran, moom mi nga xam ne weer la woo xam ne moo làmboo Laylatul Qadar. Weer woowu maa ngi sàkku ci yow nga seeral ma ci suñu borom subhanahu wa taala ak mboolem weer woo xam ne nekk na sa gannaaw ak mboolem weer woo xam ne nekk na sa kanam rek, ñu seeral ma ci suñu borom subhanahu wa taala ci lim ma defal loo xam ne keneen ku dul man rek amu ko, ci loo xam ne day jëriñe te du lore. Njëriñ rek la loo xam ne nii du lore ci li nga xam ne lu teew la ak ci li nga xam ne ñëwagul. Kon lii sëñ bi ci boppam moo waxal boppam lii di wane dayoo bi nga xam ne Laylatul Qadr am na ko ak di ko teral. Sëñ bi sax danaan ñaan Yàlla ngir xam gi mu xam Laylatul Qadr dayoo bi mu am ak njariñ li ci ne, di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ko bésam yëpp muy mel ni Laylatul Qadr. Daan wax ne: wa fiya baarik summa habli umra ka laylatul qadri bi jaahil busra. Suñu borom subhanahu wa taala, maa ngi ñaan nga barkelal ma tamay ma dund goo xam ne dund gi yëpp day mel ne Laylatul Qadr. Bi ko Yàlla mayee loolu nag, maanaam hubbi lillahi wa ahli badri sayyara umri ka laylatil qadar ka layaalil qadar. Nee na bëgg gi ma bëgg Yàlla ak waa ahlu badri, nee na tax na sax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ma sama guddi yëpp mel ni Laylatul Qadar. Mu teg ca wax ne: lam yanxuni zajrun wala wa'idu liya laylatul qadri wa yawmi iidu. Nee na sax dara duma jublu ci loo xam ne lii ab jàjj la wala loo xam ne lii ab tëkku la, waaye Laylatul Qadar sax suñu borom subhanahu wa taala jox na ma ko, te sama mbooleem dund gi sax wala sama bés bi tey lépp ak feet la. Kon suñu borom subhanahu wa taala jox na ko Laylatul Qadar. Kon bi mu junjee ne bés bi wala guddi gi guddi gu màgg la, di wax ne yaa sahra rabbil karim fi ka jaadalana bi laylatul qadri zaati fadli wa raghadi, leeral na guddi gu màgg la, waaye xam na guddi gi li ciy jariñe ak ñaan.
Rawatina ak njéggalu suñu Borom subhaanahu wa taala. Mu daal di sadd ak xasida goo xam ne ji du ko jagleel rek laylatul qadar, mu jagoo ko moom dong. Xasida ga di Miftaaxu Nasri fi duaa laylatul qadar, di ñaan goo xam ne kii Miftaaxu Nasri li nga xam ne mooy caabi ndimbal la ci ñaanu laylatul qadar. Kon caabi ndimbal ci guddig laylatul qadar, xasida gi la ci Sëriñ bi bind pour di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala dal di koy jéggal ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju ci moom. Di wax ne: alhamdulillahi almujibi zil qadar, man xassana fadlan bi laylatil qadar, muazziman li sa'niha fi dahri xata adat xayran min alfisaari. Summa salaatu wa salaam abada ala alladi xayra albariyati bada, Muhammadin wal ali wa sahbi alkiram, ma zafira daa'i bi afdali almaram. Hada wa in alyawma zu istimtaari min alkarimi kullama awtaari. Kon lee da ci julli ak a màggal Yonent saa salaam ak di tàmbale, waaye ñaan yi dëgg-dëgg booy xool fii la nekk ci yaa rabbana, juróom yaa rabbana yi muy faral di def te def ko ci xasida yu bari. Loolu ñu ci bari wax ne lu am secret la, ndax am na ñoo xam ne dañ ciy jublu juróom-ñaari waxtu, juróomi waxtu yi julli yi, ak ñeneen ñi ci jublu juróomi ponk lislaam yi la ci jublu. Waaye secret bu màgg màgg moo nekk yaa rabbana yi muy baamu. Waaye yaa rabbana bu ci ne da ngay dégg lam fay ñaan Yàlla, naan: yaa rabbana bi fadli haadi laylati aslih fastur ma'aibi wasma qawlati. Yow suñ Borom subhaanahu wa taala, ci ngëneelu guddi gi muy guddi gi laylatul xadar, nang ma suturaal mboolem samay ayib, te lépp lu mën a ñaan ci samay wax nanga ko déglu te nangul ma ko. Waaye xoolal bam ca teg ne: yaa rabbana bi fadli haada yawmi aslih umuuri wa umuura qawmi. Yow suñu Borom, ci ngëneelal guddi gi ak mboolem samay gaay, nanga ma yëwaneel samay mbir, ak mboolem samay gaay, nanga ma leen yëwaneel seeni mbir. Daal di wax ne: yaa rabbana bi fadliha fi kullama yadurni walil huda ij'al sulama. Yow suñu Borom subhaanahu wa taala, ci ngëneelal guddi gi nanga ma fegal mboolem lépp loo xam ne day lore, to da nga def ak njub muy esel bi nga xam ne ci lay yéegee jëm ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Daal di cay teg ne: yaa rabbana bi yumnahal jinaana habli walil ummati hab wa tahiran liyal janaana. Yow suñu Borom, ci barke guddi gi nanga ma may àjjana te nanga ma laabal sama xol. Ne: yaa rabbana bi jaayiha nuurayni habli walil ummati fi daarayni. Yow suñu Borom subhaanahu wa taala, ci barkeeb guddi gi nanga ma may saatu daarayni ak nuuru daarayni ci mboolem ñaari kër yi. Nanga ma ko defal ci àdduna, defal ma ko ci àllaaxira. Ne: wasluk bina naxya najaaxin wa falaax, wajzub qulubana li suurin wa salaax. Ne nag ñu sóob ci yoon woo xam ne yoonu mucc la ak yoonu mbégte, te nga ñoddi suñu xol yu ñu dëddu àdduna ak yëwénal suñuy mbir. Wa awlinaa saadatan taduumu wal fadla yaa man mulkuhu yaduumu. Te nag ñu may ak texe gu sax, yow mi nga xam ne say ngëneel yow suñu Boroom dafa sax dàkk. Mu julli ci yoon sallallahu alayhi wa sallam nag, daal di tëj xasida gi: wa salliyan xayra salaatin wa salaam ala allazi min duurihi daaru salaam, Muhammadin baabil huda naafirada naa il mada jaari duja mus warada wal ali wa sahbi wa man laka daa ma aaba bil fawzi azimi man daa. Kon xasida gi di Miftaahu Nasri fi du'a laylatul qadar, moom la xasim bi sadd pour ñaan suñ Borom subhanahu wa taala ci ngëneel laylatul qadar mu jéggal mbooleem ay taalibeem, daal leen defal aw yiw àdduna ak alaxira, daal leen defal saadatu daarayni fi dunya wal axira.
Guddi gi nag guddi gu màgg la, te sëñ bi tamit suñu borom subhaanahu wa taala da ko defal ay mbir yu màgg a màgg yu rëy yoo xam ne yi moom rek moo xam dayoo bi ni mu toll ci moom. Kon dañu jukki ci lenn ci nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala may na ko sëñ bi ci guddi gi. Kon li nga xam ne sëñ bi may na ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala may na ko ci guddi gi, bokk na ci li gën a siiw mooy jot gim ci jot wërdul maaxuus ca Sarsara. Kon wërdul maaxuus xafif ba mu ngi ko jotee ci Sarsara. Ba atum ñaareel ma ñëwee ca la jot beneen siixa ba. Waaye ci atum 1301 ci ginnaaw gàddaay gi Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu tombeek 1883, ci la jot werdul maaxuus boobu ci tukkeem bi mu demoon gànnaar, ci dëkk ci barab bu ñu naan Sarsara, ci guddeeg 27 tombeek Laylatul Qadar. Moo tax asin xiiti am benn naar gànnaar bu am na lu ci wax, di ko ci wax ne ci la jot werdul maaxoos te moom la ko njëkk a jox. Ne saaxi du tudd saaxibu ci bind ko ci téere bu naan saaxibu kii saaxibu dalili man raama dalila fi wirdi seexina al jalil, daal ci wax ne lisal imaami an imaami saqalayni an rabbihi werdun ala kayfiyatayni. Ne si borom subhanahu wa taala jox na ko werdu woo xam ne ci ñaari anam lay dikkee, mooy ñaari siixa, ñaari tëggin. Sëñ bi ci boppam daal di wax ci xasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, di ci wax di junj loolu nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom la ko defal ci weeru koor, ci Laylatul qadar, muy jox ko werdul maaxuus boobu ci Sarsara, di wax ne ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wa'du li fi ramadana najaza. Nee na pay gu mag ak ay yool yu mag goo xam ne suñu borom subhanahu wa taala diggoon na ko ko, mu ko matalee ci weeru koor woowu. Ndax ku ne xam na ne ba mu nekk ci géej ga, ci la Seydina Jibril fekk ko ci géej ga, daal di koy fàtteloo mboolem werdu yoo xam ne yoroon na ko, daal di suñu borom subhanahu wa taala joxaat ko werdu juróom ñetti werdu yu yëpp, qaadiriya, tijaaniya ak saadaliya, ci yóni saasam jaar ci loxo yóni saasam mu amaa ci ndigal joxe ko ak jëfandikoo ko. Waaye ci la ñëwee nag ba am wérdu boppam boo xam ne bii amee ko ci Sarsara ci anam gii nii. Ba tax tamit sëñ bi di continuer da wax ne samadu xad ostatali fi ramadan maa rumtu minka qablahu feedan radatali fi. Nee na suñ borom subhanahu wa taala, yow mi nga xam ne yaay kilifa gi, àggal nga ma ci weeru koor ci li nga ma ñoddil ci ay loo ma digoon loo xam ne lii matale nga ko ci, muy werdu maaxus boobu nga xam ne moom la ko jox, muy werdu xaas boo xam ne bii dafa laal moom mboolem werdu yi nga xam ne moo nekk ci tarixa yi. Werdul maaxuus moo làmboo, moo jël mboolem yëpp mu daal di koy dajale ci biir. Bon, bokk na tamit ci li nga xam ne sëñ bi radiyallahu taala anhu Yàlla may na ko ci weeru koor, rawatina nag ci guddi gi bu màgg bu tedd gi mooy Laylatul Qadar, mooy wooteem bu màgg bu rëy boo nga xam ne ci la wooteeloon lislaam, daal di taxaw wax ne ca daara ja ne képp koo xamoon ne àndoon na ak man di jàng, jàng kese tax laa jóg, boo yeboo nga xool foo xam ne mën nga faa jànge ji. Waaye képp koo xam ne nag namm nga li ñu namm te bëgg dox ci li ñu doxee nii, na nga ñu ànd ak ñun. Mooy daawatu al islaahiya, wooteem boobu nga xam ne mooy woote bi nga xam ne mooy yëwénal lépp, Ba tey jii nii ñëpp mën a jëriñu, mu ngi ko amal ci ginnaaw bu mu dundalee Laylatul Qadr ba noppi, ci la ko daal di fësal. Bi mu fësalee woote boobu noonu ba tax mboolem murid yi daal di ciy jëriñoo, ba tey jii ni tey ñuy taxaw topp ci gannaawam di doon ay murid. Xëy na sëñ bi li ko ci Yàlla may bari na lool, loo xam ne lii yaakaar naa bu ñu ko doon tënk fii waxtu yi du fi xaj, ndax ngir la moo xam ne dafa am solo lool. Ndax sëñ bi ci la ko Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala jox kun, ci la ko jox kun. Fajatani fi ramadan al azami bi kun wa bi ismihi al azami, ismullahi al azam ci la ko suñu Borom jox. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yi bu ñu taxoon fii di ko lim rek waxtu yi danañ njett, waaye dañu tënku ci ngir sàmmonteeg waxtu bi. Kon tomb bi di tomb boo xam ne bii mooy Sëñ Tuubaa ak Laylatul Qadr dafa yaatu. Kon sëñ bi rek la doon wax ci wàllu woowu, waaye moom nu mu ko doon dundalee moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Sëñ bi ku ne xam na ne ay mbiram moom bu ko daan taxawal du génne lii: taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bihi ziyaadu minnati li muxlisin muazzimi. Du génne ci ni muy doxalee ay mbiram ci di jàng alquran ak ay xasida ak di tudd Yàlla ak di berndeel. Te ku ne xam na ne berndeel tamit bokk na ci lu gën a rëy ci li nga xam ne moom la la dundalee weeru koor wi, rawatina guddi gi bu Musaa ñëw, ndax xam na bu baax a baax di nekk ci njëriñ loolu, ndax moom moo wax ne wa luqmatu xobsin tasuddu batna jaa'iin xayrun min binaa'i alfi jaami'in. Benn dugg mburu rek boo xam ne moom nga jox ku xiif mu lekk ko moo gën tabax junniy jàkk. Te jàkka yooyu sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko tabax lu too jàkka joo xam ne dafa néew a néew ba toll ni piccum picc tàggum piccum ramatu, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dana tàbbil, dana tabaxal am pale ca àjjana. Kon jàkka ju toll noonu kenn mësu koo gis, waaye nag bu ñu xoolee jumaa yi ak jàkka dafay misaal rek ne lu mu néew néew ba toll noonu te suñu Borom subhaanahu dana tàbbal, dana tabaxal am njënn ca àjjana. Waaye nga xool benn ndogu mburu rek boo jox ko xiif, rawatina ci weeru koor, rawatina ci guddi gu màgg gu tedd gi nii, moo gën fuuf tabax junni jàkka. Kon ku ci joxe lu bari looy am. Kon sëñ bi ni mu doon dundalee Laylatul Qadr ñett yooyu la, mooy jàng alquran ak jàng xasida ak tudd Yàlla ak berndeel. Mu ñeenti mbir yoo xam ne yi lu fës la ci yoonu murit ci ñu koy doxee ak di ko dundalee guddi Laylatul Qadr. Xëy na ku ne xam na ne lii moom la ko daan dundale, waaye nag soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikh Xadim, ku ne xam na ne am na ci ab cër bu rëy rëy boo xam ne bii suñ Borom moo ko jagleel ci tawfiixi sëñ bi, ndax moom moo ko féetewoo ci ak njabootam di ko dundal, am ci ay ndigal di ko dundal, xam ne dundal na ko lu mat 50 at yoo xam ne day dajale taalibe yi ñu koy dundalee ci ni nga xam ne sëñ bi noonu la bëgg, ci jàng alquran ak ci jàng xasida ak ci zikrullahi ak ci bernde. Ba tax na moom ni mu ko dundalee, dundal na ko ay ati at, te sax tàmbale wu ko Tuubaa, mu ngi ko tàmbale woon ca Daarul Muxti, mu ngi ko tàmbale ci Daarul Muxti ci ndigal Sëriñ Fadilu Mbàkke, ci la ci amee woon ndigal di ko fa dundale. Après mu indi ko Daarul Wahab, waaye ci mujjantal gi ci la ko Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke jox ndigal mu indi ko Tuubaa di ko fa dundale, te di dajale ñëpp ñuy jàng alquran ak xasida ak di tudd Yàlla ak di bendal ña fay teew. Bon moom amul Kenn koo xam ne kii rek ëpp na ko cër ci yoonu sëñ bi ci dundal laylatul xadar, ba tax na sax moom rek moo ko gën a jagoo ci yoonu murid. Ndax am na ñeneen ñoo xam ne sëñ bi sax xëy na digal na leen laylatul xadar ñu koy dundal, waaye ca bokk ñoo moom bés biñ koy dundal. Waaye lépp tawfiixi sëñ bi la, muy bëgg taalibe yi sax di gën a jariñu ci laylatul xadar mu bañ leen a raw. Ba tax na boo gisee waa Gédé ak waa Sëñ Afiya, waa Bustaanul Aarifin, mooy waa Sëñ Afiya, ñoom bés bi ñu ngi koy dundal ci 10 fan ak 27 fan ci guddi yi ci lañ koy dundal. Nga xam ne ci ndigale sëñ bi ci lañ koy dundalee noonu, ngir sëñ bi lim ci jublu rek mooy xam ne guddi la guddi bu màgg goo xam ne gii warul raw jullit ñëpp, waaye rawatina nag murid yi. Xam naa waxtu wi dañuy xoj, dañuy tënk rek jàll ci ngëneel li nga xam ne moo nekk ci dundal laylatul xadar. Ngëneel nekk ci dundal laylatul xadar, ku ne xam na ne guddi gu màggay bu toll nii dundal ko lu am solo la, ndax guddi goo xam ne gii alxuraan ci la wàcce, guddi goo xam ne malaayika yi dañ ciy wàcc di ñaanal suñu boroom ak ñaan suñu boroom mu jéggal nit ñi, ak li ñu ñaan yàlla mu ñuy ñaanaat yàlla kon suñu boroom nangul leen ñaan yooyu noonu. Kon guddi googu dundal ko ku ne xam na ne mënul ñàkk mu am solo. Ba tax na mën nañoo dellu ca lañ waxoon li nga xam ne mooy yonent saa salaam li mu wax ne képp koo xam ne kii yaa ngi dundal laylatul xadar taxawal ko te di jublu rek gëm yàlla, ànd ko gëm yàlla ak jublu ci sàkku ci ay tiyaaba ci suñu borom subhaanahu wa taala, amul genn pay goo xam ne gii moom la suñu borom subhaanahu wa taala defee lu mu jéggal la say bàkkaar. Kon jéggal gi ñu mboolem bu dul woon dara rek, jéggal gi ñu suñu borom di jéggal suñu bàkkaar rek, loolu rek doy na ci njëriñal guddi gi. Ñaareel ba li gën tamit ci ñu koy wax ci guddi gi, Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha laajoon na Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ñu yàlla defalee tawfiix ba ñu taseeg laylatul xadar, lan moo gën ci ñu di ko wax? Yéen saa sallam daal di koy wax ne kàddu yi moo gën ci nga koy wax ci guddi gi laylatul xadar, mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Suñ boroom, yow ku bëggum njéggal nga, yow aji jéggalaakoon nga te ku bëggum njéggal nga, kon maa ngi lay ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala nga jéggal ma. Nee na kàddu gi moo gën ci li nga xam ne nit ki mu ngi koy wax ci laylatul xadar di ko baamu, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla suñu boroom aji jéggalaakoon nga te ku bëggum njéggal nga, yàlla nag ma jéggal. Loolu la waxoon sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha, mu koy dundalee guddi gi bu mag gi. Te tamit bokk na ci tamit li gën tamit ñu koy dundalee guddi gi, am na ñuy jël nañ ci ñu dëgërloo ñu wax ne guddi gi képp koo xam ne kii julli nga ci ñaari rakka, ñaari rakka yoo xam ne rakka bu ci ne jàng ci fatiha ak juróom-ñaari lixlaas, boo paree nga jàng astaghfirullah al-azim watu astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi, nga jàng ko 50 yoon. Am na ñu ma dégg ñu ne 70 yoon, waaye xëy na lim bi ma gën a gis man 50 yoon laa gis. Ku koy def rek, julli ko ku ko def bala nga jóg ci barab ba nga ko defee, suñ borom subhanahu wa taala dañ lay jéggal, jéggal sa ñaari waajur bala ngay jóge ci barab ba mu doon jullee.
Kon xam naa ci tomb yi ñu doon waxtaani rek ci tënk, waxoon nañ, wax nañ fi lan mooy alquran, lan mooy laylatul qadar, lan mooy laylatul qadar ci diine, ak tamit ban wàccuwaay la ci am. Laylatul qadar waxoon nañ loolu mooy lan, ban wàccuwaay la am ci diine. Ku ne waxoo xam na wàccuwaay bi mu am ci diine léegi, xam na ne lu am solo la ci suñ boroom subhanahu wa taala, lu am solo la ci sunna, lu am solo la ci boroom xam-xam yi, ñëpp dëppoon nañ ci am solo ak màggam. Jote bi tamit ku ne ku xool jàngat xëy na tënku na wax jaxasoo na sax, waaye sëñ bi moom digganteem ak laylatul xadar ak digganteem ak weeru koor da lu yaatu loo xam ne lii bu ci nekkoon sax di wax, waaye mënees na cee jàpp ne gon sëñ bi ku ko fonkoon la, ku doon dundal laylatul xadar la, waaye yemul ci laylatul xadar rek, waaye weeru koor bi yëpp lu doon dundal di ko teral te di ko màggal. Ba tax na sax ak njabootam mu digal leen ñu fonk la guddi gii nii di ko dundal, ku ci mel ni soxna Maymunatu Mbàkke bi ñu tuddoon ak ñeneen ñu bokk ci ak njabootam, mu digal leen ñu koy saa su ñëwee ñu koy màggal. Kon guddi la goo xam ne gii mu ta fonk la. Kon foofu lañ fi wax rek mooy ne xëy na am nañu tënk boo xam ne muy sëñ bi moom la def ci laylatul xadar, ne nii bu guddi gi bu fekkee ne weer yi dafa tàmbali ci bés sàngam, bés sàngam la laylatul xadar yi doon. Loolu sëñ bi moo ko bind, ñu toxal ko jële ci moom la jóge. Am na ci ay wax nag, waaye nag foofu sëñ bi sax daana fi bàyyiloo xel taalibe yi ci ñu bañ a yam ci guddi gi rek dundal ko. Ba tax na jëli nañ ci sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana mu ne bés toog nañu di waajal laylatul xadar ci jàpp ne bés sàngam la. Sëñ bi fekk ñu fa ne lu ngeen di def, ñu ne ko laylatul xadar la ñuy waajal. Mu ne dem leen ba mu wax leen bés bi du tey. Ñu dem, nee na bés ñu ñëw dundal bés ba mu woo leen ne ñëw leen tey la laylatul xadar, ñu dundal ko. Nee na bés boobu nag kenn ci ñun mënu ko jàppaat ginnaaw tey jàppuñu ko. Kon bés la boo xam ne bii bu mët a di dàqu la ci biir weer wi, donte dundal nañ guddi gi, waaye li des ci kanam ci guddi yi ci kanam nañ koy gën di dàkku, rawatina nag ci bés yi nga xam ne dafa tóol. Wax nañ ne sax ci ginnaaw ci fukki fan yu mujj la moo gën a lëng ci wax yi. Moo tax lu mat a bàyyi xel la, du ma ne dundal naa guddi gi rek naa yem ci loolu doyloo ko, waaye nag danga ci fas yéene tamit guddi yi des ci kanam nga jàppe ko sa laylatul xadar, ndax dégg nga sëñ bi moom bésam yëpp ci laylatul xadar bu mosaa jege rek bésam yëpp laylatul xadar lay doon. Kon ñëpp farlu ci yeneen guddi yi des ci di ko taxawal ci jàng alquran ak jàng xasida ak ci tudd yàlla ak ci mbooleem lu baax rek di ko ci def, ndax ngir nga mën a dabu yeneen bés yi nga xam ne moo nekk ci weeru koor yi te am ay njariñ. Kon xam naa du ñu def dara lu di sant bu baax a baax mbooleem ñi doon déglu waxtaan wi, te di sant bu baax a baax Serigne Makhtar mi nga xam ne moo teew ci jotaay bi, di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ko doon yëkkati ci kanamam. Xëy na xam-xam bi nekku fi, teggin yi tamit dajewu fi, waaye nag dañoon jéem rek te ndigal la woon, te ndigal moom jëfe ko day sart yoo xam ne ci murid la bokk. Moo tax ñu doon yëkkati ay kàddu di jéem a jàngat tomb bi nga xam ne mooy laylatul qadar, waaye di ñaan yàlla suñ borom subhanahu wa taala mu defal ñu mbooleem li nga xam ne jub na ci wax ji, mu defal ñu ko ay tiyaaba, fulal ñu ko te làqal ñu ko fa yàq àggul ba ëllëg yawmal xiyaam mu defal ñu ko ay tiyaaba, fay ñu ko muy gën ji ay tiyaaba te dañu jariñ. Lépp loo xam ne nag dëng na ci wax ji, ñu xam ne suñu matal ji ak suñu ñàkk xam-xam rek la, waaye nag du lenn. Kon in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamu aleykum wa rahmatullah.